Bëri la ñu àndal ak Alfie ci li nga ñuy toggal tortilla.
Tortilla mu nekk ay flûte de tortilla, Pape, parce que tortilla yi ci kanam dañ koy saaf, mais laataa loolu rek, comme ni nga ko waxee léegi, Beurre Sofia nekk le goût de la tabaski. Wax nga ko léegi, soo rayee xar bi nag ba pare, daal di koy fees, ndax docteur Massamba wax na ma démb kenn du wax xolli, fees la ñuy wax.
Ñun xam xoola, xam nañ ni kenn du wax xolli nag. Massamba Gueye nañu may jàmm.
Dafa am benn imam
xam nañu ni kenn du wax xolli.
Mu dégg xolli, xam naa imam dégg xolli Rek.
lu leer laa wax. Kouthia moo daan comédie. Ne xolli xar.
Waaw, naan xolli. Dëgg la.
Donc on s'est inspiré ci Kouthia ba joxe sama doom bi am 4 ans sax xam na ni kenn du wax
Kenn du xolli xar, waaw, dëgg la. Donc buñ ko xollee ba pare, Pape, daal di koy nag partie yi nga xamante ne ñoo ci gën jox ko jigéen ñi. Boobaa nag li nga xam ne mooy jonge ak Sofia dugg en action, parce que nee naa la ñoom ñooy goût de la tabaski. Marinade yi gën ñoom ñoo koy safal, di ci andi goût bu authentique, parce que ay produits yoo xam ne ay vitamines lañ ci enrichir ba pare yokk ci ay épices yoo xamante ni, Pape, dañ ko saytu, xool nuñ ko defaree. Jonge génn tamit ci tablette, idéal pour li nga xamante ni mooy nokkos ak lépp loo xamante ni xeetu assaisonnement la. Jonge épice bi moo ciy baax. Donc moom tey nag Beurre Sofia fi muy duggee ci recette bi, mu nekk ay flûte de tortilla au poulet et au guacamole. Dafay nekk ni dañ fi amoon ay blanc de poulet. Donc sànq bi ñuy commencé dañ ko saaf. Biñ ko saafee, jël ko ci sunu poêle bi nii, def ci benn benn doomu jonge, pas tablette bi yëpp nag, genn wàll bi rek lañ ci def. Daal ciy def li nga xamante ni mooy cumin, def ci benn doomu laaj, sànni ci tuuti kaani rosi. Donc togg ko ba mu ñor, mu nekk blanc de poulet yoo xamante ni moom la ñuy utiliser pour mën a defar farce bi nga xamante ni mooy ñëw dem ci flûte yi. Donc excellent pour li nga xamante ni mooy digestion, parce que xam nañ ni viande blanche yi ñoo gën a gaaw a digérer. Lii accompagner flûte yi mooy nekk sauce guacamole. Sauce guacamole nag, boo ko déggee xam ne avocat mi ngi ci, li nga xam ne tomate mi ngi ci, ak soble ak lii di limon. Donc moom la ñuy jël daggat ko. Kaani bi tam dina ci andi benn goût bu assez neex, mooy kaani yi nga xamante ni moom la ñuy rosé te saful benn yoon. Donc moom la ñuy fejat ba mu sew nii ci plan de travail bi, jël li nga xamante ni mooy soble def ci, moom tam daggat ko ba mu sew pour mu mën a ñëw andi benn texture bu croquant ci li nga xamante ne mooy sauce guacamole bi, muy benn sauce boo xam ne c'est à base d'avocat qui se marie très bien ak flûte yi ñuy waaj a defar. Mën nañ ko accompagner, def ko salade, def ko ci sunu ay lekk ko ak sunu ay salade, comme pour mën ko lekk tamit ak sunu ay xeetu hamburger ak yooyu, parce que daf ñuy permettre ñu utiliser plus de légumes. Donc dañuy jël soble bi def ko ci biir avocat bi nga xamante ni moom la ñu dagg léegi. Donc damay jël deuxième bi tam dagg ko, parce que avocat ñor na, kilo bi mi ngi ci 1200. Tomate itam, ginnaaw bi ñu ko raxasee, dindi pédoncule bi, moom tam dañ koy daggat. Donc suñ ko daggee, def ko directement moom it ci biir avocat bi. Donc en petit dé, dagg ko def ko ci biir avocat bi. Légume bi nag warul mën a dominer avocat bi pour mën a réaliser guacamole authentique bi. Avocat bi moo war a ëpp li nga xamante ni moom mooy légume bi. Moo tax benn tomate, ñaari avocat, benn doomu soble bu ndaw moom lañ ci def, tuuti coriandre pour mën a réaliser li nga xamante ni mooy guacamole bi. Donc dañuy daggat en petit dé, donc def ko ci biir, fekki mu fekki toujours avocat bi, Pape. Donc su fekkee tamit bu fekkee am na yenn guacamole yoo xam ne dañ koy mixé, maanaam texture yi ñu am fi yépp moom la ñuy jël mixé ko. Donc dañuy jël herbe bi daggat ko, muy coriandre bi. Donc dañuy fejat ba mu sew, nga xamante ne moom mooy andi goût bu particulier bi nga xamante ni moom la poulet bi ak li nga xamante ni guacamole bi moom lay laaj. Donc damay jël genn wàll bi def ko ci ginaar bi, blanc de poulet bi ñu génnee léegi, jël li ci des def ko ci sauce guacamole bi. Donc jël deuxième avocat bi dagg ko ci digg bi pour mën a génne pulpe bi. Donc ñu jël kudd bi rek daal di jël li nga xamante ni mooy pulpe bi def ko ci biir, dagg citron bi ñaar yëpp. Donc juste rappeler que avocat yi, su fekkee dañ ko jënd mu ñor trop, mën nañ ko def ci li nga xamante ni mooy frigo bi pour mu bañ a yàqu ba moment bi nga xamante ni moom lañ ko utiliser. Su fekkee nag da nga ko jënd ñorul, nga bëgg ko utiliser, da ngay jël sa bac yi nga xamante ni moom ngay def say légumes, donc def ci avocat yi bu dende ak pomme yi wala banaana yi, daf lay permettre maanaam ñor bi gën a gaaw.
Donc ñu assaisonné xorom, def poobar, daal di dagg nag li nga xamante ne mooy limon bi, citron vert nga xamante ni moo gën a acide. Donc moom tam ñu def ko ci biir. Donc avocat la, benn tomate, benn doomu soble, li nga xamante ni mooy coriandre ak tuuti xorom ak tuuti poobar pour mën a réaliser sauce guacamole bi. Donc lu ñuy li ci des nag mooy da ngay écraser pulpe avocat bi, tomate bi, soble bi ak li nga xamante ni mooy xorom beeg poobar biñ ci def. Donc dañ koy teg de côté parce que lii dañ koy utiliser pour li nga xamante ni mooy accompagner flûte yi. Dama koy réserver nii, bu ci kanamee ñu gën koo mën a écraser pour mu gën a mën a tas. Donc ma ñëw ci li nga xamante ni mooy flûte yi ñu annoncé léegi. Li koy mën a réaliser mooy tortilla yi. Ñu nettoyer plan de travail bi. Donc su fekkee tortilla yi nag, su ngeen demee ci grande surface yi, di ngeen ko fa mën a am. Mu nekk ay galettes yoo xamante ni blé lañ ko defaree, am na yoo xam ne maïs lañ ko defaree. Donc da nga koy jël rek teg ko ci poêle bi ba mu nooy. Donc soxlawul muy croustillant parce que dañ koy ñëw lem. Donc nii lay mel, day mel ni galette yi nga xam ne day nduroog pain arabe pour yii di def shawarma. Donc moom la ñuy jël tegle ci ñaar, ñu terminer poulet bi, def ci crème fraîche parce que crème fraîche bi mooy nekk élément de lien bi tey. Donc jël kuddu bi, def ci 2 ba 3 kuddu crème fraîche. Il faut pas oublier que lii di sauce bi dañ ko assaisonné ba mu saf, def nañ ci herbe de Provence ak yeneen bagages yu baax yooyu. Donc dañuy mélanger texture bi ñu am ni. Mën nañ ko def tamit ak thon wala li nga xamante ni mooy viande hachée. Donc jël mélange bi, aligné ko ci li nga xamante ni mooy flûte tortilla yi ñu def ci plan de travail bi. Pour mën a réaliser flûte yi nag, dañ koy lem. Donc suñ ko lemee, tenir ko ak li nga xamante ni mooy cure-dent. Dernière étape bi, li ci nekk, li ci topp mooy ñu saaf ko. Donc dañuy jël ñaari dajale ko, lem flûte yi. Donc soo déggee flûte nag, mooy xam nga mooy mbiib yu gudd yooyu. Donc li lay mën a permettre nga am ko moo nekk ni. Li ciy des mooy ñu tenir ko ak cure-dent. Donc ñu dajji paquet cure-dent bi, donc tenir ko ba nga xamante ni flûte bi du tuuru suñ koy saaf. Donc après dañuy jël nag suñu dawlin, huile de tournesol bi ñu am ci plan de travail bi, teg ko nële ci sunu poêle bi, saaf leen nag benn par benn ba nga xam ni daf ñuy jox benn effet bu croustillant. Découper ko, mën ko déguster ci kanam Pape. Donc li mooy nekk flûte yi Pape, defar nañu tortilla yi, def ci poulet, préparer sunu sauce guacamole. Dañuy ñëw saaf flûte yi juste le temps que ngay terminer, ñu mën ko déguster Pape en privé.
Mu ngoog donc.